Weeru safar yow boo teroo ñun ñépp bég, sun xol yi féex, sun xel yi dal, sun lépp jag, sun lépp neex, naqar yi jeex, coono yi jeex, mbégte mi ñëw, xéewal yi ñëw te dootu jeex. Sunu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun.
Barkeb Borom Tuuba. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Safar, safar, safar. Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar. Amaani ala maahin mahal habza wa safar. Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar. Amaani ala maahin mahal habsa wa safar. Falaahi bi kawni abda rabbi qadimahu. Ajibun bi li jaada muqnin an nafar. Raditu an ilmawla wa an xayri xalqi. Alayhi salaama man lahu qubtu bisafar. Salaatun wa taslimun mahal bisri sarmadan. Ala man bihi muksi maal amni wal basar. Firaariya bil muxtaari min qablu qaada li mukuusan wa tabshiran ladal jinni wal basar. Rafa'tu sukuran ma'al amdi muqalladin li baaqin ma'a durri lasi haasahu alqadar. Salaatu lasi ad'u abdan lahu bi ala man bihi li qaada safwan bila kadar. Salaatu lasi ad'u abdan lahu bihi ala man bihi li qaada safwan bila kadar. Fasaahatu xayril xalqi abdat qashaayidi wa kawni biha abdan qadiman lahu sahar. Rabihtu rabahan lam yakun qattu misluhu bifadli lasi kawni habiban lahu istahar. Salaatu lasi li qaada kawni qalilahu ala man bihi li tayyabal badwa wal hadar. Futuhaatu rabbil arsi an qad maaybi bijaahi lasi bahat bihi man alaw mudar. Rabaahiya fi iqdaamin xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydun rabbihi wa fi safar. Rabaahiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin shaydu ribhi wa fi safar. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Bismil xaddiimi, barkeb Borom Tuuba aji màgg ji. Alhamdu wa sukru li sayxina wa kulliyatina xunna wa hadna Borom Tuuba aji màgg ji. Wa ala abil muridina wa xaaidahum asayxu Ibrahima Fall moxjila moxjili sawil lakiyaasi wa lan Fall. Sabbatana allahu ala xubbil xadim mahal qasaidi wa bil xalbi salim. Xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fi sahri safar la ànd ak ahlu badar, ahmadoo gore, ahmadoo sagal safar. Asalaamualeykum mbokki muridi, asalaamualeykum mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi leen nuyoo te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi asaahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye noonu yi lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu ku baax ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ko ñaanal bundi kër Cheikh yépp, dalee ko ca Babul Muridina Sëriñ Hamdi Muudu Mbenda Fall mi toog toogaay yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee mu yóbbaale mboole seen. Kon yéen ñi ñuy topp, ñoo ngi ak waa daaray ëttu waxtaane Borom Touba. Mbooloo mi wax ci màggug aji màgg ji ak i mbiram, waaye mbooloo mi nga xam ne ñooy tertu weeru Borom Touba wi di sahru safar. Tey jii ñu dajaloo ngir waajal tertu weeru safar.
Mu war a doon 29 ci weeru muharram, di dëppoog le 16 août. Su ko defee, xam naa dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi, di Serigne Saliou Fall, jaamu Borom Touba, mu wax ci turu daaray ëttu waxtaane Borom Touba, waaye leeral tertu boobu naka la nar, naka la war a demee, waaye woote tamit ci turu daaray ëttu waxtaane Borom Touba. Kon Serigne Saliou, bismil xaddimi.
Barke Borom Touba. Fataxta baaba sukri fi sahri safar, tayabta nafsi duna durrin aw safar. Subhaana man liya tajalla fi safar, sannata jay sasin wa xibtu saa safar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu di siyaara mbokki taalibe yi ak mbokki murid yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Kenn ku nekk fekk nañ la fa nga ne, jox la sun loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ci jiite Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam li taifati muridiyya, mu yàgg fi te wér lool. Di ñaanal Sëriñ Hamdi Moodu Mbenn Fall, xalifab sa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Mu mel ne jotaay bii, ni ko Sëriñ Mortala Thiam waxe, bu ngeen ko gisee xam ne ñoo ngi waaj bis bu màgg, bis bu tedd, muy weeru safar, di weer wi nga xam ne moom la Borom Tuubaa génne woon liggéey bu màgg bu tedd boobu yi ngir xettali mbindeef yi. Tax mu wax ne xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Weer woowu nag tukki gi ci Sëñ Tuubaa tukki tax na mu màgg màgg goo xam ne, rëy rëy goo xam ne, mbooleem fukki weer yi ak benn, mu fukki weer ak ñaar, moom da caa génn tiim leen. Tiim googi mu leen tiim nag tax sëriñ bi waajal dogal ca dogalam ba mbooloo moo xam ne saa yi weer wi dee teru ci 29 fan yi ci weeru tamxarit wi nu nekk, dañ koy tertu. Mu mel ne nag séentu lañ baaxoo xam, waaye mbooloo mi dañuy tertu weeru safar. Mu war a doon ren ci wolof 29 ci tamxarit, muy bis bi ñuy séentu weer, dëppoog ci weeru tubaab 16 ci weeru ut, muy le 16, di dëppoog bisub àllarba. Boobu bis nag nu baaxu ko amal ren jii, toll ci juróom-ñeenti yoon ñu di ko amal, ndax daaw moo doon juróom-ñetteel bi édition. Ren jii nu fas yéene ko amal ginnaaw buñ ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi. Bis boobu nag nu koy fàttali mbokki taalibe yépp fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, wala fu nu mën a féete, ñu xam ne weer wi nga xam ne ci la Borom Tuubaa dajjee seenu guumu njaam, bis boobu bii lañ koy tertu. Kenn ku nekk am ci wàll, nuy jël wàll woowu di ko jottali mboolem koo xam ne war nga caa jot. Di ko dalee nag ci kilifa yi, Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi, wàcc ba ci kii yor kàddu yoon di Cheikh Bassirou Abdoul Khadir, sunu jëwriñ Seydina Hamsatu, di ko ñaanam yàgg fi te wér, ak mbooleem kuy bëggee Borom Tuubaa. Noonu itam la ñuy wooyee mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, waaye rawatina nag ñu nekk ci biir dëkk bi Tuubaa nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak ñoom. Mboolem fu am murit ne te yëkkati xasida ba mu koy durus, noonu la cay woo di la ko fàttali bu baax. Waxtu wa nag mooy waxtu wi nga xam ne moom lañ baaxoo daje ca penkub jumaa ja, muy jumaay Tuubaa ji, muy waxtu 16 heures bu jotee, ca dañuy tàmbali liggéey ba ci njàngum xasida ak yëkkati ko ak di ko durus ak alxuraanul karim ak di bernde ak di sant Borom Tuubaa. Noonu lañ ko baaxoo amee ren jii it, noonu lañ koy wéyale. Buñ demee ba sëriñ bi joxe ndigal nu séentu weer wi, noonu danañ taxaw teertu ko ni nii nu raw ni ñuy teertoo buur ci xasida yi ak alxuraan ak bernde ak yëkkati. Buñ demee ba ca kanam, dana nu mën a dox nag wëlbatiku, fas yéene dox wër jumaa ji. Dox boobu nag lii jublu gi mooy dox bi Borom Tuubaa doon dox jóge Mbàkke Bari Jolof, war ca fasam wa di Xawnullaahi, wuti foofee ca tund Jeewal, daje fa ak nasaraan ba, jóge fa dem Louga, jaar Kokki ba lim demee Ndar. Dox boobu ku baax ki doxoon ngir dajj suñ gubu njaam, Dox bii ne doxit, dox bi liñ ci fas mooy sant ci Borom Tuubaa ca doxam boobu yi nga xam ne dafa wax ne jaxalta nafsiya jaxalta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat. Dox bii nga xam ne moom laay dox jëm ci tukki bi, nee na Yàlla defal na ma ci moo kawe aj gu nangu ak jihaad gu nangu ci yool ak barke aku yiw. Bu ndoxee itam dañ koy boole nag di sant Borom Tuubaa, di wax jërëjëfati Borom Tuubaa ak di bàkk weer wi muy safar. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom lépp lu Borom Tuubaa ne boo gestoo gis ca Cheikh Ibra, danañ ña ca ginnaaw di Sam Fall di yëkkati baatub laa ilaha illallah joyal ko, ñu delloo ko njukkal Cheikh Ibra. Dox boobu itam bu ndoxee it danañ jël route nationale bi mel ne lu jëm garage Dakar ci kër Borom Tuubaa gi ne foofu muy Darou Marnaan. Ku xam Darou Marnaan xam wàccuwaay ak tukki bi ak jeexit ya nga xam ne ku baax ki liggéeyu tukki bi yëpp fa la ko wàcce. Foofee lañ fas yéenee wàcce ñun itam sunub liggéey, waaye nag wàcce ga ca la ñu yamale dox ga, fas yéene nag toog ca baas ba wéyale liggéey bi ci njàngum xasida ak ci yëkkati, waaye ak waxtaane jëmmi Borom Tuubaa ji nga xam ne lépp mooma, ci di ko bakk ak waxtaane bis bu màgg bii ak fi mu nu toll ak ni ci Borom Tuubaa waxe woon, nu waxtaane ko wéyale guddi gi ba fajar, nu doog a ñaanalante nag kenn ku nekk wéyal liggéey bi ba keroog ci 18 fan. Nii lañ ko fas yéene amale, di ñaan Borom Tuubaa may nu ci kattan te mayaat nu ci ndam nan ko daa amee, te am nañ ci yàqin ne it noonu lañ ko amee. Kon noo ngi ci woo ñëpp, di ci bàyyi xel ñëpp, di ñaan ko baax yóbbu na ci ak jàmm ci barkeb xasaayid yi. Kon nag daare waa daare ëttu waxtaane Borom Tuubaa noo ngi noonu yi da ci woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Kon nu delloo kàddu gi Serigne Mor Talla Thiam alalu Borom Tuubaa.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, woote baa ngoogu ñoo ko déggandoo, di tertu weeru safar muy dëppoog àllarba le 16 août 2023, di dëppoog 29 fan ci weeru muharram. Di ci woowu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ne mbégum Sëriñ Tuubaa mooy sa mbégte, ñi ngi lay woo ci bis boobu di tertu weeru safar. Tey ñaan sëriñ bi yóbboo ñu ci ak jàmm ba ñëpp fekk ko, ñu defee ko nu kawe suñ njortu te daje ceeg ngërëmal Borom Tuubaa aji màgg ji. Sëriñ bi jaaree fi ubbi suñuy buntu xéewal, ñu mën a jëf bu baax ci màggal gi. Kon woote baa ngoogu, di leen jox dig daje tertu weeru safar le 16 août 2023 ca penkub jumaay Tuuba. Wa axiru sawtina, jërëjëfati Borom Tuuba aji màgg ji.
Ba faw ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun, sunu sañoon nga sax fi ñun, dëkk fi ñun ba faw ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun. Ñu.